Nit mën na kaa xëcc ak benn tànk.
Déedéet, déedéet.
Mu laxas ko ci benn tànk am di xëcc. Bi ñu gisee jën yi fitti nag, ci la ñu daw ñëw ne kii du nit, nañ ko jàppale. Biñ ko jàppalee ba pare, mu may leen ndawal. Maam Samba Siis moomu nag, bi Seydina Limaamu wootee, alayhi salaatu wasalaam, ba nekk ci nattu bi ba dem Gore, maam Samba Siis di ko wër, ñu ne ko mu ngi Gore. Ca la jubal seeti Seydina Limaamu. Foofu tam ñu am fi jàngat ne Seydina Limaamu ba mu demee kee nekkee Gore ba am 3 fan, tubaab yi bàyyi nañ ko, libéré ka, nga xam ku ko bëgg a gis da nga koy gis. La ko fa téye woon du tubaab bi, waaye coobarey boppam la di xaar Tafsir Ablaye Diallo.
Ablaye Diallo, dëgg.
Foofu tam laa yéen léeg-léeg dafa am lu ñu fay jéggi. Sëy naa ma leeral ko tuuti door a jàll. Mooy Tafsir Ablaye Diallo, xam nga lan moo tax ñu bàyyi Bàyyi Laay ba pare moom mu toog fa 3 mois? Labbe ba mu fa fekkoon, labbe boobu Seydina Limaamu laajoon ne ko: "Waaw, yontu Yàlla Isaa lu mu doon ci yow?" Mu ne ko: "Man moom laa gëm." Seydina Limaamu ne ko: "Maa la gën a yey ci moom, ndax démb ci sama leer lañ ko bind, tey fii maay baayam." Ndeke Tafsir Ablaye Diallo, mission foofu ci Gore mooy toog foofu di waar labbe bi ba labbe bi ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullahi. 3 weer yi mat, ci la daa di Seydina Limaamu jóge Gore nag, daa di dem Ndakaaru. Waaye gis nga ca ñeenteeli fan ba, maam Samba Siis mii di maami maam Seydi Thiaw, ca la dem fekk Seydina Limaamu ne ko: "Man dey dama am soxna mu yara dal, te comme que fi mu nekk ëmb na, ma bëggoon nga ñaanal ma mu toog." Seydina Limaamu Yàlla wan ka nekk soxnaam soosu la mu ëmb jigéen la. Mu ne ko: "Kooku de boo demee na nga ko tudde Ramatulaay Siis." Mu ne ko dina dund, waaye waxuma la moom, waaye Astulaay Siis ma sa topp, ëmbal naa ko ëmb boo xam ne bu ko ficcee àdduna yépp a yëkk. Ndeke loolu mooy mission maam Seydi Thiaw bii. Mu war a dem ci xulafaawu yi, xulafaaw bu nekk mu toog ak yow ne la sama maam mooy Muhammadu Rasulullaay, nga nangul ko ko ci biirab néeg. Ginnaaw bu nga génnee nag wax leneen foofu, loolu yow rek la concerné. La ca des mooy yaa di kamaal.
Yaa di kamaal.
Waaw, Mamadou Laye Ndiir ne yaa di kamaal, yaay xawsul wujuudi, doomi Manjoon Seydina Isa, yaay làmpum ngëneel bi, yaa di kamaal. Lu mu masaan def ci mat la ko def.
Ci mat la ko def.
Muy baax na am jooju boo masaan wax rek ñëw mu ne waa baax na. Yaakaar naa yow dund nga ci benn histoire, mooy bi ñu fi jaam Yàlla boobu di xeex ci télé bi.
Waaw, cay waaw.
Waaw, mu ne la waa baax na wa, ndax man nga ma caa toppatal copie?
Mu ne ma ndax mën nga maa indil benn copie? Bu boobaa rek léegi ma daaneel seen gouvernement.
Nga daaneel seen gouvernement bi. Waaw, waaye indiloo ko copie dugg ca. Loolu ak mat la, parce que bëggut a tooñ, dafa bëgg a preuve lu muy def door kaa def. Yaa di kamaal ba noppi. Li ci yéeme ay rakkaam, man fekke naa benn jataay boo xam ne ab taalibe bu ñëwoon di ko tuubal si, mu bañ. Sama maam Raan ak sama maam Ablaay ak man mii, keneen ku ne la fekke na ka, boo jullee na nga ko ñaanal, aw tur lay ut. Waaw, te man dama nuyoo jóg, mu ne ma déedéet, toogal. Mu ne ma foo jëm? Maam Seydi Thiaw ne ma foo jëm? Ma ne ko damay kii nii rek parce que bëgguma woon fekke jataay bi. Mu ne ma toogal.
Toogal.
Ma daal di toog. Keroog bi ko ñaari rakkaam yooyu ñaanee, maam Alassane Lay ak maam Ablaye mii tey di xalifa, bañ ko ñaanee ba pare keroog, xam nga lu mu wax?
Pour mu jéggal ko.
Pour mu jéggal kooku.
Waaw.
Dafa jekki-jekki ne ko am nga sens. Dafa fekke ne Raan ak Ablaye luñ ma ñaan, donte bu ma leen ko mayee dem àllaaxira, dinaa leen ko may.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, ci fonk gu mu fonkoon ay rakkam ak matam.
Te yow liñ la wax ne la toogal, xam naa teyee taxoon.
Xam naa.
Ndax yaa ngi ñu koy waaw, yaa ngi ñu koy wax. Ndax boo fa toogaloon ñun loolu boobu information duñ ko am.
Ndax booba dafa wax sama maam Ablaye ne ko kii xamul ne jinne yi mu yor yi ma yoro leen ilif. Waaw, loolu la wax keroog. Waaw.
Loolu la wax kan?
Waaw, loolu la wax sama maam Ablaye ne ko kii mooy taalibe bi ka tooñ.
Ki doon.
Waaw, damay bañ a tudd tur. Mu ne ko kii xam naa xamoo ne jinne yi mu yor, xamul ne man jinne yi ma yore leen ilif. Da nga waroon a bàyyi rek fekk tàkkusaan Ñu rob ko.
mu jëflante.
Wallaahi asim, loolu la wax. Fekk tàkkusaan ñu denc ko fii, denc bu gaaw. Sama ñoom maam jàpp ci, jàpp ci ba mu wax wax ju rëy ji ne ñii de lu ñu ma ñaan, donte dañ ne ma boo leen ko mayee dem àllaaxira, dinaa leen ko may.
Xool ma bii war ma rek ak Cër sañ-sañ ak jox cër ay rakkam.
bii sañ-sañ. Sañ-sañ. Xoolal, xoolal ndox mi bi mu duggee ndinaat.
Kër maam Maar rakki Seydina Mandione. Yoof ku fi dëkk xam nga ne géej gi bu masaan mer day dugg teeru tóngoor ba ci essence u Malick Niang. Waaye keroog ba mu demee nu mu def, dafa ñëw jàkkaarloo géej gi, di xool géej gi, di xool géej gi ba yàgg mu won géej gi ginnaaw. Ne manumaa randal géej naka sama maam defe woon de, waaye mën naa kaa wax taxawal mu taxaw.
Mën naa kaa wax taxawal mu taxaw.
Te Yoof a ngi nii, xam nañ li ma wax. Géej gi na mu daan dugge biir Yoof foofa ca ndanaat foofu mu taxawoon moom, duggatu fa na mu fa daan dugge. Waaw, mu ne manuma kaa randal naka sama maam randeloon, waaye mën naa kaa wax taxawal nag mu taxaw.
Taxawal mu taxaw.
Waaw, loolu moom def naka. Ba noppi doon koo xam ne ci matam bëggul woon ku ko yeb. Bëggul woon ku ko yeb, moo tax da daan dimbali nit ñi ci da nga ay Yoof am na fi ñoo xam ne ay xale lañ. Moo leen jëndal machine.
Machine.
Ñuy ñaw. Waaw, moo leen jëndal machine ñuy ñaw. Amoon na mbaalam fii laa tourné bay jabee la ko yoroon. Ami toolam. Def ay forage. Ameelal nguur gi ñaar dërëm. Soxlaalu leen dara. Loolu ak mat la. Parce que bëggul kenn ku ko yeb. Bëggul ku yeb maamam. Loolu ci matam. Ba noppi bëgg liggéey.
Bëgg liggéey bëgg.
Waaw, ba noppi dëggoom. Dëggoom dafa yéeme woon. Xam nga am na ñoo xamante ne maanaam mën nañoo wax dëgg Yoof, mais buñ gi demee Cambérène duñ fa wax dëgg. Ñooñu dëgguwuñu. Boo dëggoo, loo ñi ma ña wax Yoof da nga koy ñi ma ña wax Cambérène. Moom nag ak dëggoom xamul ku toog. Xamul ku toog.
Waaw, day gumba.
Jataayam ak président, du ma tudd ban président la. Guddi googu nga xam ne Mamadou Diop ak Djibo Ka ñoo mujj dem yeewi sama maam Ablaye Malika. Indi sama maam Raan, ñu di ko ñaan. Muy xas président xas yoo xam ne jaam Yàlla boobu nga xam ne moo daan sol veste bu weex bi te sant Thiandoum te am galon yu bari yi. Moo wax keroog ne c'est la première fois mu gis ab xalifa di yekk président lu mel ni xemete dara fekk ko ci. Te booba di ko xas président naka da nga mën a fen. Président ne yegga yeggaaral. Mu ne ko ndax danga ne ma woon ñaanal ma ngir Yàlla ma jël réew mi, bu ma jëlee réew mi dinaa dimbali néew gi doole yi ak baykat yi. Mu ne ko la nga ma waxoon dara nga ci deful. Looloo tax mu mer. Xam nga kon moom meralul boppam. Baa doole yi la meral.
Dëgg la waa ndeysaan.
Loolu mooy dëggu. Moom la yonent bi tagge woon Seydina Umar ne inna al xaqa yaduuru maahu haysu daara. Umar ak dëggoom du woon saay wu ko soxlaa moom indi ko. Sinon dëgg moo suppala ko mbuba solo ci Umar ba Umar lu mu wax rek dëgg la. Maam Seydi Thiaw noonu la ko Yàlla bindee woon. Ba noppi nag mu bëgg ab liggéey. Loolu itam Seydina Umar waxoon na ci démb. Inna rajula in lam yakun lahu amalun saqata min ayni. Umar dafa waxoon ne nit léeg-léeg dina ñëw ma naw ko lool, mais bu ma gisee ne amul métier day tuuti ci samay bët. Maam Seydi Thiaw noonu la meloon.
Kon nag am métier ak nangoo liggéey kay loolu.
Loolu moom
Moom yàgg na fi ci lislaam.
Turandoom la ko jëlee.
Wallaay waaw, roowal
Seydina Isa bu mësaan a jóg Cambérène, waxambaane wu mu fekk ngay taxawaalu ci ëtt bi, di nga ko wax looy def ci dëkk bi, lu la teree liggéey. Moom taxawaay boobu la amoon. Maanaam li mu nuroog turandoom dafa bari.
Dafa bari.
Ba noppi nag mu am concours boo xam ne ay concours sax laay wax, yoo xam ne moom raw na ci ba pare, keneen dootu ko ci raw.
Muy yan?
Benn mooy première sët.
Waaw.
Bu doon xalifa.
Waaw.
Boobu loolu moom mooy numéro 1.
Waaw, loolu moom dëgg.
Mooy numéro 1, kenn dootu ko ci raw ba àddina tukki.
Waaw.
Sëtab bàyyi laay bu mu mën a doon ci àdduna mooy sa kilifa, mu neex la ak mu naqari la. Boobu benn la. Ñaareel bi mooy déplacé, wàcc sa kër, tëj ka, dem seeti xulafaaw yëpp ne ci àll bi. Loolu beneen keneen dootu ko def ci àdduna. Boobu tam mooy pee.
Loolu kenn du ko fa defete.
Keneen dootu ko fi def. Moom mooy numéro 1. Te gis nga keroog ñëwam ba mu ñëwee, keroog la wane bëtëb Seydina Isaa ba.
Waaw, loolu day Yàlla dogal na man teg naa ci sama bët. Loolu moom teg naa ci sama
Sama yaay moo lal ay sër kër Malaay Jóob ba biir kër Baay Seydi Thiaw.
Dëgg la.
Muy dox ci sër yi ba yàgg mu Ku def lii, ñu ne ko Ndey Kumba sa doom moo lal sër yi nii.
Sër rabal. Ndeysaan.
Muy dox keroog, yow gis nga ba mu toogee ci tànt ba keroog wane na benn sañ-sañ boo xam ne ñi ko ñi meñ a wax bariwul.
Noonu keroog.
Toog ba yàgg mu ne ku tax ku fi teew tey sa yaram araamal na sawara ak baat bu sool bi nga xam ne dafa sonn. Ndeysaan, wane bëtëb roowalaay Isaa bi.
Ma gis keroog laa daanu jël bu métti.
Macha Allah. Te gis nga bëtam boobu nag dañ daan toog ak moom ci perong bi ba yàgg.
Bët yi ñuul ñuul boo xam ne maanaam du am lu weex, day xonq cur. Loolu nag am na jaam Yàlla bu ka laaj Baay Balla. Xam nga Baay Balla moom ab sañ wax la. Bés mu laaj ka, mu ne ko foo ma gisee ma suppakoo noonu rek, xamal ne du man, sama maama ma gane si.
Sama maama gane.
Sama maam moo ma gane si. Waaw, loolu da ko daan def. Talaata la ko daan ëpp lu mu jëy dikkal. Bu ko masaan dikkal nag, sama maam Ablaye ak sama maam Raan dañ koy bàyyi moom fi mu toog ci perong bi, ñoom ñu dem toog ca tànt ba.
Dem ci préwo ba.
Waaw kay, noonu la daan demee.
Sori sori ko.
Waaw, boobu moom moo ci numéro 1 tam. Boobu kenn du ko ci raw. Dem seeti xulafaawu yépp, boobu kenn du ko ci raw. Deuxième bi, xam nga ban la? Mooy maye 364 hectares ba àddinay tukki doo gis ku ko def.
Déedéet, surtout suuf ni mu mel ci réew mi.
Concours déedéet, xam nga saraxe yàpp tabaski moom du ndam. Maye suuf Ndakaaru gii, fi ndak fi mu seere.
Fi mu seere, fi ko ñëpp soxla.
Fi ko ñëpp soxlaa. Xam nga sama maam Ablaye dafa way way woo xam ne ñun laayeen yi duñ ci bàyyi xel. Mooy déglu riiru saw bi nga xool tànk ba kañuy weddi dootul limaamoo këram. Bàyyi laay fépp fu mu tegoon ab tànkaam lu seer lay jar.
Dëgg la.
Fu mu tegul ab tànkaam loo am am. Waaye nag fi mu teg ab tànkaam nga xam suuf dafi seer, mu maye fi 364 hectares. Concours boobu mooy pee kenn dootu ko ci jot.
Maanaam muy 3 640 000 mètres carrés.
Waaw.
Mooy 364 hectares.
Assainies gii.
Muy Parcelles Assainies diggante unité 1 ba 26. Ba pare boo ko doon jaay nii tey ci mètre carré, même bu dee 200 000, dina nag mat daanaka 800 milliards.
800 milliards nga jël ka maye ka.
Mbaax.
Ci mbaax. Waaye déet, da ngay seet lan moo tax mu maye ka. Moom xilaafaam gépp ñépp xamal nañ ko mu naan wala takaasaru maala dunya, bu leen ëppalante alalu àdduna. Nit bari na lu mu wax ci dëggoom. Nit wax na dara ba pare gëmu ko. Waaye moom lii mu daan bu leen ëppalante alalu àdduna, ba pare jël alal ju toll nii maye ka, xam nga ne kii kon li muy wax lu mu gëm la.
Dëgg la.
Waaye lan moo tax mu woyof ci moom maye bi? Ndax wax bi maamam wax ne bal takaasaru xayral axira huwa alladi yurisu niamal muabada wa darajatal ulya. Ëppalante leen alali àllaaxira, ndax loolu mooy loo xamante ne lu sax la te di leen yóbbu ci daraja yu kawe yi. Moom foofa la teg bëtam.
Dëgg la.
Dafa teg ci bëtam ndax Yàlla dafa misaal àdduna ci juróomi yëf. Moom mu natt juróomi yëf yooyu ne juróomi yëf yi amul benn njariñ. Mooy fi Yàlla wax ne ilamu innama xayaatu dunya laibun, am polo, wa lahwun, ak i caaxaan, wa zinatun, ak ab taar taarlu, wa tafaaxurun baynakum, ëppalante ci sunu biir, maanaam bàkkunte, maa la ëppal lii, maa la gën a rëy lii, et cetera et cetera. Wa takaasurun fil amwali wal awlaad, ak ëppalante ci alal ak i doom. Moom loolu la xam ne Yàlla ndigam jàppul àdduna kër. Ndax alxuraan ba alxuraan jeex doo fa fekk mukk daaru dunya, daaru aaxira rek nga fay fekk, parce que Yàlla jàpp ko kër. Moom mu suur àdduna nag maye lu toll nii. Kon sëy naa yaakaar naa ne sunu maam ji, wax dëgg Yàlla, manunu lu dul ñaanal ka Yàlla, Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbil alamin.
Man sëy naa bu fekkoon Yàlla may na ma sañ-sañ, lu ma ko ñaan mu nangu, ma am benn sañ-sañ bi, xam nga lu ma koy ñaan? Maam Seydi Thiaw dundaat, maam Alassane Laay dundaat, maam Ablaye mii doonaat waxambaane na mu meloon, ñoom ñett ñu toogaat nañu toogoon. Kon loola laay ñaan man. Bu fekkoon am naa ab sañ-sañ laa wax.
Waaw.
Seen toogaay boobu ma daan gis ñu toog ñoom ñetta di kaf di ree. Moo tax bu ma gisee ku bëgg a yéeg kii, wàccee kii, wala nga jël kii dóor ci kii, damay am lu ma naqari, parce que da lay wóor ne kii naa fekk la rek, ndax lépp fi la ñu fekk laay Mamadou Makhtar.
Seen bennoo, seen jataay, di yéeyandoo seen i gerte.
seen ab jataay, Waaw.
Oh, macha Allah.
Loolu man bu ma amoon ab sañ-sañ, damay fexe loolu dellu siwaat. Waaye ginnaaw nag Yàlla lu mu def moom moo ko sañ.
Waaw.
Ah, ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk seen leer ñoom ñi jiitu. Kii yi fi des ak ñoom nga xam ne dara jotu ko, dafa wéet rek.
Dëgg la.
Waaw, dafa wéet. Ndax ay rakkaam yi fi ne yépp daanaka mat nañ ko doom.
Dëgg la.
Léegi ñi mu daan composé nag di kaf ak ñoom, di reew ak ñoom, gisatu leen.
wallaay Wallaay, ci magam yi waaye ak tamit ci taalibe mi.
wéet Taalibe Waaw, Ñëpp dem nañ.
ak maas. Di daan taal tour de thé. Magi Cambérène yu ndeysaan.
Bés dañ ko fekk Géejawaay maak sama rakka. Ñu ne ko maam naka yaram bi? Mu ne ah dara daluma. Xaram wëreelu boo ko tëjee mu yooyu.
Ndeysaan.
Waaw ndeysaan, loolu la ñu tontu keroog. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla bàyyil nu ko fi. Ñu di ko xoole sunu maam yiile nga xam ne dem nañ. Ñu di ko xoole, Yàlla bàyyil nu ko fi ba ca kanam a kanam.
Waaye dafa am lu ma bëggoon a laaj, ndax dama dégg it Baye Sidi Thiaw digganteem ak ay taalibeem, li mu ko jaraloon. Ba am na ku ma daan dégg muy nettali natt bu ko daloon. Ba def naa police am ca yoon.
Waaw, loolu man am na lu ma ci fekke. Maam Seydi Thiaw daawul far ab taalibeem ci tooñ, waaye daawul nangu tam kenn tooñ ab taalibeem. Am na ci boo xam ne du ma tudd tur, waaye boroom bu déggee histoire bi dina xam ne moom la ñuy wax. Dafa ñëw fekk ko mu toog, mu ne ko sang bi dey dañ ma jiiñ kees. Mu ne ko dañ la jiiñ kees? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waa baax na. Daal di wóolu, boobu jamono Abdou Diouf la. Mu óolu Abdou Diouf, ne ko Abdou, man dey dafa am sama taalibe boo xam ne nee na da ngeen ko jiiñ kees. Mu ne ko déedéet sang bi, ay la yéwén, moom moo dëpp kees waaye jiiñuñ ko ka. Mu ne ko noonu la demee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yebalal ñu ko jël si, mu ngi nii toog. Si kanamam lañ ko yeew yóbbu ko, deful intervention, attaque lu teg. Xam nga kon kooku du far ab taalibeem ci tooñ. Benn. Ñaareel bi, Libaas ja, xam nga ko, njiin ja, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, waaw, waaw.
Booba Imam Bachir ak oustaz Baytiir Seen, man ak Baye ba doog Aliou ko ñoo leen daan wayal. Njiin ja moo ñu daan jàppale ak ku ñuy wax Papuy.
Papuy xam naa ko, da ko puut.
Mu ngoog.
Daan bindal maam Ra.
Mu ngi noonu. Loolu ba mu amee, Libaas ja ñu téye ko fii ci police Wakaam. Maam Seydi Thiaw sa ëllëg sa la ko yëg. Yónneewul, moom moo demal boppam.
Moo demal boppam.
Dugg ci biir ne ana sama taalibe bu ñuy wax Libaas ja. Na génn. Ñu génn ko, mu ne ko Libaas dañ laa duma? Mu ne ko déedéet. Mu ne commissaire bi boo ko duma woon fii laa lay duma, te kenn du ko mën a faj. Te balaa jant so di nga xam ne maa ilif Ndakaar. Avant jant so kooku transféré nañ ko, génn ko Ndakaar.
Affecté nañ ko.
Affecté nañ ko.
Mu génn
jant so. Waaw, ci li ñuy wax ne du far ab taalibeem ci tooñ, waaye kenn du tooñ ab taalibeem. Kenn du tooñ ab taalibeem. Waaw. Te ci sañ-sañam, man loo xam ne man mi maa ko dunda, moom laay tëjee. Sëy naa man dama daan am biir bu ma sonal. Bu ma masaan attaqué, du ma génn. Yàlla dogal ci way woowu Mamadou Lay Ndiir way naan, ku ko waayoo mu mat la waay, ku ko doyloo mu mat la mbër, ku ko wan yoon wu dànd lay wane ndam, sa nga doy nanu. Ma nekk Maroc ci Rabat. Rabat dafa am quartier bu ñuy wax Saly ak Tëbërgit. Saly la oustaz Iyane Thiam mi foofu la dëkkoon. Bi ci topp mooy Tëbërgit, ñun foofu lañ dëkkoon. Sama gaa yi génn di doxantu waxtu tàkkusaan. Ma ne leen tey jii daal dama sonn. Sama biir bi daf ma sonal. Ñoom ñu dem bàyyi ma ci kër gi. Ma tëdd ci lal bi nii jaaxaan, tëdd njaaxaanaay. Lii man maa ko dund, xam nga loo dund moom ni mu amee rek nga koy nettali. Ma tëdd ci lal bi, sëy naa du gént, jeneer la, jeneer. Man dama jekki-jekki gis lal bi mel ni njoowaan.
Waaw.
Njoowaan.
Di baaje.
Waaw, fi ma teen nii, ma gis sama maam Seydi Thiaw teg tànk ci wetu lal gi, teg tànk ci wetu lal gi, di baaje lal bi.
Di ko balance.
Di ko balance mu mel ni njoowaan ba ma nelaw. Sëy naa ba ma yeewoo ba tey jii, biir mi teetu ma.
La ilaha illallah.
Ba tey, ba tey laa wax de. Leneen moo may mitti, waaye du biir.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom dund naa ko ak sama maam. Ak loo xam ne àdduna du neex ba ma nettali ko. Waaw, ndax sëy naa, man damay wax ne lépp lu ma Yàlla defal fi mu nekk nii, buuñaa la. Ndax xalifa Seydina Limaam di génn àdduna, woolu la ne la ñëwal, damay génn àdduna.
sallallahu
Am naa ko ñaari yoon. Sama maam Alassane Laay dana ma ñëwal, damay génn àdduna. Sama maam Seydi Thiaw moom waxuma ne damay génn àdduna, dana ma ñibbisil.
Ñibbisi.
Bi ma ñëwee maa ngi fekk sama maam Raan, gis nga foofu mu daan toog ci banc bi. Falaa ko fekk mu toog, mu fekk guddi laa ñëw. Bu ma ñëwee guddi du ma leen yee. Suba teel ma ñëw fekk ko mu toog, mu ne ma ñëw nga, mu ne ah, yow de sama maam a ngi lay laaj rek. Ma jubal kër gu mag. Bi ma demee fekk fa sama maam Ndoy. Mu ne ma aada ñëw nga, mu ne ah, yow sa maam a ngi lay laaj rek, mu ngi ci biir. Bi ma ñëwee maa ngi ko fekk mu ngi sol laafa bu bula. Ma ñëw ñu nuyoo, jàmm sante, wax wax ju yéeme. Man ak moom. Loolu maanaam loo xamante manuma kaa nettali.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye loolu Fierté la man. Samay maam di génn àdduna di ma fàttaliku ba di ma óolu pour ma ñibbi si fekk si ka. Loolu sant Yàlla. Waaw, sant Yàlla mënu kaa ëpp. Ba tax na kon lay Mamadou Makhtar, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na seen barke, Yàlla bu ñu ci dara ump.
Amiin.
Njaboot gi ñu bàyyi it, Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Amiin.
Ndax man damay wax ne njaboot ak maam Seydi Thiaw, maam Raana leen moom. Njaboot ak maam Raan, Sëriñ Ablaye leen moom. Ak maam Seydi Thiaw. Ndax doomi Sëriñ Ablaye yi ngay gis yëpp, maam Raan leen jëlal soxna.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, loolu mas naa.
Waaw, looloo am, ndax mag ñi loolu la ñu rëdd. Seydina Mandione moo jëkk am njaboot ci kër gi. Am Baye Seydi Thiaw nib taaw neexe. Maam ay seen moo ko yaral boppam. Mooy yaay Baye Seydi Sarr.
Ak Mbay Sarr.
Waaw, ak Baye Mbay Sarr. Moo leen yaral boppam. Am doom mu maam Seydi Thiaw, mu jox ko maam Babacar Laay. Amaat doom ak ni doom neexe, muy maam Alassane Laay, mu jox maam Seyna Issa. Maam Seydi di xaar doom ba doom jooju ñëw, ak ni doom neexee, xaar bi mu ko xaar, mu jël jox Seydina Mandione. Lan lañ ci jublu?
Defar.
Defar ràbba. Waaw. Yemale. Du li xew léegi, ku ne di yëkki di daaneel. Loolu baaxul, jekkul, rafetul. Te ku ko def ku ne dangaa waane rek, waaye ndax diggante bi xaju fi de. Sëy naa fàtte xaju fi, ndax lépp fi la ñu fekk.
Te it lépp leen na la.
Lépp leen na la. Waaw, ñu àndoon ànd gu rafet. Ñuy ñaan njaboot gi, Yàlla nañu ànde noonu.
Amiin.
Fàttaliku histoire yii may nettali te jublu ma ci dara lu dul loolu, ñu fàttaliku démb rek, xam ne ànd bu rafet lañ ci àndoon. Ñun ñu fexe ànd boobu.
Dëgg la.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf Baye Adelaay, waxtaan wi macha Allah am na solo. Te it wax dëgg Yàlla, ku ko dégg ku ne amaana lenn ci li nga nettali kooko da koy dëggal, ndax xam na ko ni nga ko waxe wala dund na ko mbaa dégg na ko ba ci ñun ñi di wax ak yow sax, am na ci lenn lu wax dëgg Yàlla mat nañ ci seede ci sanga boobule, ci lépp li nga fi nettali jëm ci njabootam, moo xam doom la wala sët la, jëm ci njabootam, moo xam soxna yi la, waaye sécurité, waaye rigueur, waaye yar, waaye tamit lewet, waaye tabe, waaye mbaax, waaye am sañ-sañ ci fii ci réew mi, am sañ-sañ ci boroomam. Loolu yëpp ci war may maamam mi Yàlla yónni muy gën ji mbindéef. Te it nag ba mu amee 100 at, Yàlla moom la dogal mu fekke 100 at yooyu, daal di koy taxawal, waaye dundal sunnas maamam ci maye sëy yi nga xam ne ay téeméeri téeméeri sëy la daan maye, te da daan jóg ànd ak rakkam ya Seydina Maam Alassane Laye ak borom kàddu gi, xalifatul muslimin Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye. Wax dëgg Yàlla ak njaboot ga mboole seen, loolu doy na roy waaye doy na jàngin. Kon ñu ngi lay gërëm di la sant, ngeen àndoon ceeg seen mbokk, seen xarit, seen jëwriñ El Hadj Seydina Issa Laye Diop. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.